أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, fas yéene àndaat ak yéen rek si beneen tutoriel. Tutoriel bi nag ñu fas yéene cee xool nan la ñuy partitionné sunu disque dur, maanaam disque dur bi nga xam ne mooy disque dur Windows bi, nan lañ koy defee ay xaaj. Comme des fois nga ubbi benn disque dur, gis boroom def ci ay xaaj, bi nekk C bi nga xam ni si lay installé système ak ay programme, bii mu tudde ko programme pour ay application yi muy yor, bi mu tudde ko film, bii mu tudde ko bibliothèque, ak lu mën ku nekk ak nam koy tudde. Léegi pour ñu mën a def loolu, pour ñu accéder ci nga xam programme bi nga xam ne moom moo ni permettre loolu ci biir Windows bi, dañuy ñëw fii ci bouton démarrer bi nii wala bouton Windows, ñu def ci clic droite. Buñ defee clic droite, ñu ñëw fii ci gestion des disques. Bu ñëw ci gestion des disques, ñu cliquer ko. Ouverture bi mën naa jël tuuti temps, ça dépend ci sa vitesse Windows ak ndax c'est la première fois nga koy ubbi wala déet. Léegi bu ñëwee fii, seetlu ñu seetlu fii partie bi fi gën a fës moom mooy partie bii nii. Partie bi boo xoolee def disque zéro, disque zéro moom mooy disque de base bi. Taille bi mu ngi ni 931,51 giga en ligne. Def fi benn partie 1000 méga, fii beneen partie 200 giga, fii 730 giga, 730,54 giga. Bu ngeen seetlu tamit différence bi am ci couleur yi, fii nii bleu, bi noir. Couleur li muy wane rek mooy lii yu nu partitionné la ba pare, lii espace boo xam te bi la kenn partitionné gu ko, maanaam partie bi kenn mënu ko jëfandikoo, faaw ñu partitionné ko. Léegi nag lan moo tax espace vide am fi? Bi may installé Windows bi, disque dur bi ordinateur bu bees la installé Windows. Bu may ñëw ba fa da nga am foofu tam fa ngay boo fa tollee da ngay war a choisir disque dur partie bi nga koy installé. Léegi nag partie boobu, bu fekkee ordinateur bu bees la, jotagoo fi def dara, da ngay créer, da ngay partitionner disque dur bi. Am na ñoo xam te ne foofu la ñuy defee benn erreur, dañuy jël disque dur bi yëpp rek daal di koy formaté noonu, daal di installé Windows bi. Léegi nga xam boo duggee ci biir Windows bi nag, da ngay gis ni sa Windows yëpp benn benn partition la, te loolu erreur la boo xam te ne bi ëpp naa def. Mais malheureusement bari na ay ordinateur yu may gis yoo xam te ne bi erreur boobu la ñuy def. Mais ordinateur boo xam te ne bi dañ koo partitionné noonu, nga xam ne bi ñu koy wàcce Windows dañoo jël partition yi lépp def ko benn partition wàcce si Windows bi, ordinateur boobu kenn mënu koo partitionné waat fii nii, parce que partition bi nga xam ni Windows bi si la nekk, Windows bi mënoo ko wax ni ko xaajaatal ma partition bi, du ko mënu cee def benn modification. Pour nga partitionné ko, faaw nga utiliser yeneen programme, te programme bi tamit boo ko utiliser ordinateur bi du faaw Windows bi du tàkk. Da ngay démarrer dugg ci BIOS bi, dugg ci programme yooyu noonu pour mën a partitionné waat disque dur bi. Mais mënoo koo partitionné sax ci biir Windows bi, même boo yoroon yeneen programme mënta nekk. Voilà. Léegi nag pour ñu partitionné, ñu xool nu ñuy partitionné. D'abord comme 730 la, mënees na koo def deux ba trois partition, ça dépend ci leen soxla. Léegi premièrement pour ñu démarrer, benn juste beneen information rek fii tamit, li ñu gis fii nii moom mooy ñaar yi nii, ñaar yi ñoom moom la affiché fii. Yii moom mooy disque yi nga xam ni pare nanu, Windows bi mu mën naa jëfandikoo jëflanteeg ñoom, parce que disque bu nu partage, bu nu partitionné wu, Windows bi mënut a jëflanteeg moom, moo tax mu def ko noir, non alloué. Donc fii lu fi affiché wu rek mooy loo xamante ni bi la Windows yi mën naa jëflanteeg moom. Lu fi affiché wu rek Windows mënut a jëflanteeg moom. Léegi nag bu nu partitionné, kon fii li ñu ci mën a dégg mooy bu nu partitionné fii, après day feeñ fii, lu ñu fi partitionné day feeñ fii. Léegi pour ñu partitionné, dañuy ñëw commencé def fii, def ko clic droite. Bu ñu bësee clic droite, am nañ fi gis, di ngeen fi gis nouveau volume simple ak yi ci aju ba propriété ak aide, mais ñun ñu ngi soxla nouveau volume simple, ñu bës ko. Bu ñëwee mu ubbi nu assistant création d'un volume simple, ñu daal def suivant. Léegi fii ñi lay choisir taayu volume, taille bi nu soxla pour suñu volume. Léegi par exemple man dama soxla par exemple mu nekk 200 giga. Léegi ce que je fais mooy damay jël 1024 bi nga 1024 nga 1024 méga, ma multiplier ko par 200. Léegi li may jox moom mooy nekk taille mooy nekk 200 giga.
Bu ma juumul, mës naa def calcul bi mu nekk 204 800, si je ne me trompe pas. Loolu la. Léegi ma def suivant. Fii, attribuer la lettre de lecture de lecteur suivante, ndax moom ci buy affiché wu ci explorateur Windows, ban lettre lay am? D, C, E, F. Léegi mu ngi nii, mën nga ko changer lecture yi. C bi automatiquement boo wàccee Windows lay nekk, moo tax fii du disponible. A ak B yi ay disquette ak yu mel noonu la woon, moo tax daanaka muy commencé ci C jëm kaw. Donc lii fii da nga koy attribuer. Boo ko attribuer wul, boo partage, boo ko partitionné pare tamit, Windows du ko gis, parce que loolu moom mooy genre adresse bi nga xam ni Windows bi moom lay mën a jëf, moom lay mën a am pour mën a jëflante ak moom. Donc kon faaw nga defal ko ab lettre fii nii. Yii ci des moom jaru nga fi laal dara. Léegi ñu def suivant. Fii tamit am na fi ñaari option yi fi ëpp solo, yi nga xam ne tout le temps dafa war a rester coché comme ni nga ko fekkee nii. Moom mooy formater ce volume avec les paramètres suivantes. Fii jaru nga fi laal dara, mën nga ko bàyyi NTFS par défaut. Nouveau nom, lii fa la ba la neexee turu partition bi muy yor après buy affiché wu ci explorateur Windows bi, fii nga koy tànne. Effectuer un formatage rapide, moom mooy maanaam formater ab partition. Nit ñi dañuy juum, formater ak supprimer jotewuñ dara. Mën ngaa supprimer li nekk ci disque yëpp te doog formater, mais saa boo formaté moom day supprimer waa disque bi. Formater li muy def mooy day préparer partition bi pour ban genre fichier lay jëfandikoo, ban genre système de fichier lay jëfandikoo. Léegi bu ñu bi fii ñu xool yi fi nekk, gis nañ fi extended FAT, gis nañ fi NTFS. Lii version bu bees la, maanaam version bi nouvelle technologie bi la. Système nouvelle technologie bi mooy utiliser format bi nii. Lii nii extended FAT moom premier système bi Windows daan jëfandikoo, premier format Windows daan jëfandikoo, moom moo nekk nii. Ñu ñëw xool ko fii sax ci ñaari partition yi. Partition bi FAT32 la ak bi NTFS. Lii moom mooy formaté, lii la pour définir ndax NTFS lay doon wala FAT32. Extended FAT bi dañ koo def pour FAT32 bi nga xam ne moom moo nekkoon lu yàgg, dafa amoon ay restriction, am yoon tam du ko mën a def. Léegi ñu mu nekk ñu defar extended FAT pour yokk ay man-manam avant ñuy créer NTFS bi. Moo tax léegi NTFS la ñuy jëfandikoo. Fii liñ ci mën a jàppe lu mu lu leen la rek mooy formaté. Bu ku bëgg a supprimer kese, bul formaté. Formaté li muy jariñ mooy wax ordinateur ban façon genre fichier lay jëfal la disque dur bi mën a jëflanteel, moo xam FAT32, moo xam NTFS, moo xam extended FAT wala yeneen ak yeneen, bari na. Léegi nga bañ fee toucher dara, bi ëpp bi jarul toucher. Fii ne pas formater ce volume, moom mooy ordinateur bi créer ma volume, waaye bul ma ko waxal, bul ma créer benn système de fichier. Moom it boobaa luy xew, volume bi dina feeñ ci explorateur bi, mais doo ko mën a ubbi. Boo ko ubbee, daf lay demandé nga formaté ko, parce que ordinateur bi xamul ban genre système de fichier lay jëfandikoo, mënu ko ubbi. Donc kon fii li fi gën ñu bàyyi fii ñaar yi nii. Buñ bëggee jot changer tur, ñu changer tur kese. Fii li fi mat a changer rek moom mooy tur bi. Si ku ko bëgg, ku mu neex nga bàyyi ko noonu. Donc ñun dañ koy bàyyi noonu. Léegi disque bi pare na. Nombre de mégas yi mu war a nekk 204 800, je pense que moom mooy 200 giga exactement. Léegi ma def terminé. Automatiquement gis nga fii mu ngi def formatage pare na, signalé ko nii. Donc premièrement mooy formaté na ko ba pare, 200 giga la. Lettre bi ñu ko joxoon moo ngi nii. Nouveau nom mooy li nekkoon fee, loolu la fa bàyyi, ak notification bi ñuy def nii pour wane ni explorateur Windows ba ki disque dur ba disponible na fa, mën nga ko faa jëfandikoo. Li ma waxoon tamit mooy faaw mu feeñ fii pour ordinateur mën na jëfandikoo moom. Léegi dañuy dem ubbi explorateur Windows bi, ñu xool. Bu ñëwee ñëw ci sa PC, léegi gis nañ nouveau disque bi nga xam ni moom lañ créé woon. Donc moo ngi noonu. Léegi ñu demaat créé waat beneen disque, ñu defaat clic droite, nouveau volume simple, suivant, ñu defaat ko ba tey 204 800, suivant, attribuer lettre.
Cette fois-ci damay changer, ma bañ koo jox benn lettre. Léegi ne pas attribuer lettre bi, fii laa koy defee: ne pas attribuer de lettre de lecteur ni de chemin d'accès de lecteur. Léegi ma bàyyi ko noonu, automatiquement nga gis ni fi tëju na. Ñu xool lan mooy xew après buñ ko partitionné pare. Léegi fii nii nan ko bàyyi ni mel, jaruñu fi changer wax dara moom it. Ñu daal def suivant, def terminé, ñu xool lan mooy xew. Espace. Léegi instant bi nii partition bi tamit pare na, mais bu ñu seetloo couleur bi bokkul ak couleur bi. Benn différence bi nga xam moom laa def ba tax couleur bi feeñ moom mooy premièrement amul lettre, mais deuxièmement li ko waral du couleur bi, du loolu, waaye type de lecteur bi, lecteur logique et lecteur principal. En général lecteur yi nga xam ni moom nga mën a installer Windows, lecteur principal lay doon. Lecteur logique pour garder ay données rek la, mënta garder, mënoo see installer Windows. Lecteur bu dekkee lecteur logique rek mooy du installer Windows, lecteur pour garder ay données kese la. Voilà. Léegi ñu dem ci comme bi bu ngeen seetloo bi jox na ko lettre. Léegi ñu dem xool effet bi. Créé nañ ko pare, mais premier effet bi ngeen seetlu mooy fii joxul woon benn notification parce que amul lettre, mooy tax joxewul notification boobu, mooy explorateur Windows yi mun koo gis. Léegi kon ñëw ba explorateur Windows, ñu xool. Bu ñëwee explorateur Windows bi ba tey ñaari lettre rek, ñaari disque rek ñoo fi nekk. Li ko waral mooy disque bi mujjee créé joxuñu ko lettre, te lettre boobu moom mooy adresse bi nga xam ni moom mooy wax Windows bi ni ko lii ab disque dur la, ab partition la bu mën a jëflanteel, ab genre magasin la, ab néeg la bu mën a def ay bagage. Donc léegi nag pour ñu buñ ko bëggee joxaat lettre, nu ñuy def mooy dañuy ñëw cliquer fii, daal def modifier la lettre de lecteur ak la ca topp. Bu ñëwee fi ñu def ajouter lettre, lettre bi F, ok. Automatiquement jox na notification bi. Nga ñëw fii ci explorateur Windows bi, nga ñëw fekk ko fii nii mu feeñ. Ñu demaat partitionné waat, changé waale tuuti. Bi moom jarul ñu fay ñu koy ñu ci xaajaat di ci def leneen, mën nañ koo bàyyi benn partition noonu rek. Léegi ñu defaat nouveau disque simple, suivant, ñu bàyyi ko mu jël lépp. Lettre bi ñu bàyyi ko noonu, waaye cette fois-ci ce qu'on va faire mooy dañ ko naan ne pas formater, bu mu ko formater, mu formater disque bi. Ñu daal def suivant, terminé. Inverse bi amoon fee moo am fii. Loo seetlu mooy notification ñëw na, waaye fii gisoo fi lenn luy wane comme NTFS wala kii. Mu defal la go RAW, maanaam lii saa boo ko gisee disque dur, bu dee boo daan jëfandikoo la mu normal, mu jékki-jékki nga ñëw nga koy dugal muy am problème, nga ñëw fekk fi li xamal sa disque dur am na problème, yaa ngi ci yoonu ñàkk ko. Boo gisee RAW rek jàppal loolu. Léegi ñu dem xool, comme que explorateur Windows bi gis na disque bi, léegi ñu xool ce qui va se passer. Alors ana disque bi? Moo ngi nii. Donc première seetlu, disque bi nii wan na la ne am na contenu, wan na la barre lii fi des bii, wan na la ne amul dara, ndax yaa ngi gis bande bii yëpp, yaa ngi gis bande, mais bi boo ñëwee loo fi gis disque local G ak lii jeex na. Cela veut dire mooy disque bi mënoo see accéder. Pourquoi? Parce que formaté woo. Boo ko formaté mënoo ci accéder. Boo bësee lu lay wax, da lay demandé nga formaté li disque bi. Mën nga ko formaté fii, mën nga ko formaté ca biir. Léegi ñu demaat ci biir, ñu formaté ko, pas de souci. Léegi pour ñu formaté ko, dañuy def clic droit, ñu ñëw formaté. Bu ñëwee format, li fi nekk moo ngi nii. Tur bi fu la neex nga changé ko, format bi moo ngi noonu, jërul changé, ñu bàyyi ko noonu. Effectuer un formatage rapide moom moo tax saa boo bësee tuuti rek nga gis ni disque bi pare na, mais boo dindee formatage rapide bi day jël temps. Donc comme ñun bëgguñu vidéo gën a jël temps, jarul ñu koy dindi. Ñu def ok. Le formatage de ce volume effacera toutes les données qu'il contient. Sauvegarder toutes les données à conserver avant de formater. Voulez-vous continuer? Liiruma ko parce que dama ko xamul, dama bëgg kuy utiliser ordinateur saa booy gis message mel ni nga di ko lire pour xam li muy jariñ. Format, comme ni ma ko waxee woon, ba saa boo formaté day supprimer lépp lu nekk ci disque bi wala ci partition boobu. Donc de leen lire notification yi te bañ a def ok wala annuler noonu rek directement. Ok, léegi formatage bi pare na. Léegi actuellement yëpp feeñ nañ fii.
Boo ñëwee fii tamit di nga fekk yëpp feeñ nanu, disponible nanu. Xëy na fenêtre bi dinañ fi ñëwaat am quelques yuñ fi expliquer, surtout par rapport ak lettres yi, incha Allah, ci yeneen tutoriel. Donc loolu la leen indiloon ci lu jëm ci wàllu partitionné disque dur, nga xam ni daanaka mënees na koo jàppee façon la boo xam ne daf ñuy permettre ñu gën a organiser suñuy dossier, gën a mën a repérer wu, gën a mën a accéder ci dossier yi facilement, parce que lépp bu nekkee ci benn partition xëy na dina naqare organiser, mais boo ko partitionné rek dina neex a organiser, di nga xam partition bu su nekk lan nga fiy def ak yu mel noonu. Beneen avantage bi mooy lépp nga def ko benn partition, erreur la. Windows disque bi yëpp ngay installé def lépp benn partition, erreur la, parce que partition bi, système bi ñuy NTFS nag nangam yi, ay système de fichier loo xam te Windows bi à partir de système yooyu nga xam ni boo koy formaté, loolu la système bi di créer ci disque dur bi. Loola la it Windows bi di jëfandikoo, fichier yooyu lay jëfandikoo mën a communiquer ak disque dur. Bu fekkee da ngaa def lépp benn partition, fichier yooyu bu fekkee dafa am benn problème rek, disque dur bi Windows dootu si mën a accéder, boo ko taalee dootu si mën a accéder. Léegi loolu mën naa tax nga perte disque dur bi lépp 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 lépp. Alors que bu fekkoon da nga koo partitionné comme nii, partition bu nekk day am fichier boppam boo xam ne moom la Windows bi utiliser. Partition bi bu perte ak fichier am problème, mënatoo si accéder, yaa ngi des seen partition. Partition bi nga defoon Windows bi bu amee problème, mënoo accéder Windows bi ba léegi, perte sa disque dur, mën ngaa installer war Windows bi benn partition. Donc il est fortement conseillé que ngeen partitionné seen disque dur yi. Bu ko kenn installé noonu rek benn benn benn, def ko benn partition, tojaange bu rëy rëy la ëpp nay def. Donc wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil.